Xam nga lu mu wax? Bi ci juróom bu tee ca gànnaar nee na man Mamadou Fadal damaa dàq rakk jeex, rakk jeex. Xoolu daal bi ma sëñ Fallu di ma muut. Kooku mooy Baye Cheikh Abdou Karim Mbacké borom Makkaan bi lax laa. Kooku moo ci juróom bu tee ca gànnaar. Kooku moo ne dara day tuuru maanaam. Ay waay, day roppi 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 roppi. Day roppi day ñu réew boppam dara. Papa boo ci dikk. Ay waay, boo ci dikk. Sëñ Fallu def na ko muy tuur. Te doo dem. Boole day niir sëñ Fallu. Foo dugg la day nooy sëñ Fallu. Bataay boo ne ko tuddee sëñ Bamba. Balee sa bër sëñ Mbàkke mu ci maaram. Maam dara Seex Mbàkke góor gi demoon dee jaari jegoo jaari maa yombe. Baay Faal, Baay Faal rek a neex. Kooku moo naan sëru maam Seynabu Njaay. Maa bay maam Seynabu Njaay. Dama ne la Cheikh Fall mooy sëru boo koy tekki ngañte neex ree. Borom sëgg bi ak siggi bi. Te naan ay Yàlla mbaa jàmm nga am. Kon kenn du Cheikh Ibrahima Fall ay ca sëñ Fallu. Fallu sa borom sëñ Mbàkke mu ci maar. Maam mi dal ak Seex Mbàkke góor gi demoon géej.
Waa dama ne tàccu leen Pape Thiam. Waa Sidi Kéré ngi noonu. Cim. Ma ñëw. Jamani. Cim. Pape Thiam dikk na. Xamoon naa ne dana ñëw, tàccu leen lii.
Ay géwél lañu. Dama ni wax leen dem naa ngi nii. Liggéey balaa baax day am sàkkara Yàlla. Sama xarit, sàkkara Yàlla ngi nii. Joxal ma ko bi numéro bi moo gàtt moo tax. Liggéey balaa baax xoolal day am sàkkara Yàlla. Léeg-léeg gulaa ngi nii, ay gulaa ngi nii, gulaa ngi nii, gulaa ngi nii. Xoolal kéema lay wayal. Waaw waaw, tey sama gaay Abdou Thiam borom Bébé Waas. Abdou Thiam jàmba xaaj Abdou Thiam jàmba yaay ma di Papa Thiam journaliste bu mag bi. Abdou Thiam kaay léeg-léeg Abdou Thiam nii, Abdou Thiam nii, Abdou Thiam nii, Abdou Thiam nii, fecc nii nii ala yeesee Abdou Thiam nii, Abdou Thiam Abdou Thiam Abdou boobu Yàlla yaa ma di Papa Thiam merci Fatou Baye. Ey garbe ngi nii, garbe ngi nii, Abdou Thiam kaay, garbe ngi nii, Abdou Thiam kaay, garbe ngi nii, Abdou Thiam kaay.
Asalaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Waaye ki gis lii li nga xam ne waa IRA TV ñoo xewle, patron de presse, ñu koy wax sunu ton, sunu xarit muy Abdou Thiam. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziar, di kontaan bu baax a baax ci taxawaayam, macha Allah. Waaye tey nee naa leen feccum liir bu neexee nday daa tee ci mbagg yi. Nga xamante ni mooy Abdou Thiam, nekk papaay Abdou Thiam, doon koo xamante ni macha Allah ku bëgg ay raxam la, bëgg ay magam, mooy Abdou Thiam borom IRA TV, ah les grands journalistes bu mag a mag, macha Allah, mooy borom IRA TV. Te nag dañoo ñëwoon seet ci xale jigéen yi nga xamante ni bii nii, macha Allah, ay xale jigéen yu jongoma lan, macha Allah, xeebuñu bés bi. Kon dañ ciy cité xool xale yi nga xamante ni bii nii xeebuñu li ñuy def. Ba am ngeen jàmm, soxna si, na nga def? Ba yaa ngi am jàmm? Tey IRA TV dafa ñëw seet si ki nga xamante ni bii nii mooy Pape Thiam, frère Abdou Thiam borom IRA TV. Ñu gis ne da nga ñëw ci bis bi, mais xeeboo bis bi. Ñu bëggoon nga wax ñu tuuti ci borom bis bi. Wax ñu tuuti ci borom bi nga def.
Bilaay walaay, je mënuma wax moom.
Wax ni nga def.
Maa ngi fi. Merci beaucoup. Sama nijaay la.
Ñu bëggoon nga wax ñu tuuti ci moom quoi.
Ah, sama tonton bu baax la. Man jàppewu ma ko tonton sax, morom laa ko jàppee. Man ak moom tout le temps on est ensemble. Fu ñu tasi xew, man ak moom ñooy nekk. Sama nijaay la, sama xarit la, sama lépp la, sama papa la, sama complice. Moom daal, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba ci kanam daal.
Amiin, amiin, amiin. Tur bi nan la?
Khadija, madame Mbaye.
Su doore baax na, su moof doore baax na.
Merci beaucoup.
Ba am ngeen jàmm? Soxna si, na nga def? Ba yaa ngi ci jàmm? Mais lii nga dugal nii garaaw na lool de. Lii nga dugal ci biir moof bi nii, wala nu ñu koy waxee, rose bonbon la, wala nu mu demee noonu, nu ko xale jigéen yi waxee? Ah, yow yaay kan, soxna si?
Sant man maay taw Pape.
Ah.
Maay taw Pape Thiam, man la Adama.
Yow yaay taw Pape Thiam?
Waaw.
Tur bi nan la?
Adama Thiam.
Adama Thiam.
Waaw.
Gis nañ la jàppale nga sa papa ci bis bi, parce que ni nga def nii amul num.
Dañoo def lu oyof rek.
Ngeen def lu oyof, ba xeeboo ni nga def.
Déedéet, xeeb.
Maanaam tey dañoo bëggoon, comme que yow yaay taw borom bis bi, te yaakaar naa ne taxawaay bi rafet na lool, macha Allah, parce que depuis bi xew bi tàmbalee ba léegi ñu ngi gis say déplacement, Te organise lépp, jàpp na ne lépp loo xamante ni organisation la, ñu la gis yaa ngi ciy matériel li nga mën. Loolu loo xamante ni la dafa bëgg am, da nga am loo bëgg a wan sa papa ni que ni lépp lu mu nekk yaa ngi ci wala lu waat muy mel.
Ah bien sûr, nit amul ku dul ay waajuram. Sam papa, bien sûr que lu mu nekk kaw ba suuf dama ko ci soutenir, di ko ci jàppale, parce que may taawu bu jigéen, donc amul lu ma gën a rëy. Donc lu mu nekk dama ko cee war a jàppale.
Dafa mel ni bu ma la déggee, sa papa sa xarit la de.
Waaw, sama xarit la, sama lépp la, ndax moom laa am.
Waaw, ba yaa ngi xalaat ci moom yóbbu ko Màkka?
Waaw, loolu de incha Allah doon na sama mbébét.
Sa grand bu baax na, macha Allah. Waaye tamit gis nañ ta fara ci kaw. Tas yaakaar gi rek, comme ni ko xale di waxee. Ñu bëggoon a xam soxna si, ginnaaw bu la Yàlla teewalee ci bis bi ngir jëmm ji la fi indi, ñu bëggoon nga sànni ñu ay kàddu ci jëmm ci moom rek, comme ñu waxtaane ko.
Waaw, ma sant Yàlla bu baax. Xew bi moom neex na, ndax Pape Thiam daa jël kenn teral nu ba na tedd. Ban fi ñëwee ba tey ay teraanga rek lan fiy gis. Xew bi neex na torop, kontaan naa torop. Kenn pa liyam laa, tantam laa.
Tantam nga?
Waaw.
Fan nga nekk, Dakar wala Diourbel?
Diourbel laa jóge.
Diourbel nga nekk.
Waaw.
Waa Diourbel moom danoo ñëw rek jël xew bi téye ko seen loxo.
Waaw.
Bañ a may waa Dakaru dara.
Du seet.
Ay ca baax na, loolu dina leer léegi ci géew bi.
Du yomb, du yomb.
Doore bi nii, doore bi di tàkk nii ci biir. Xam naa ne doon na lu doy na lu doy waar. Sa téer naxu la ba xam nga loolu. Kan moo la ñawal?
Sama magama ñawal.
Ah?
Sama rak.
Sa rak la ñawal.
Waaw.
Teeru Ndakaaru la wala teeru Diourbel?
Teeru Ndakaar la.
Teeru Ndakaaru la.
Waaw.
Macha Allah, sa rak ñawal na la ak yéene. Tey nag danga tey bu ñu gisee ak sa taxawaay. Danoo gis ne macha Allah bés bi doonoo ci silib caay nga ci. Parce que kenn ku nekk ak sa toogaay day wane li nga doon ci bis bi. Tey ñu bëggoon nga wane ñu sa tolluwaay ci bis bi ak lan moo la tax a teew ci bis bi ginnaaw bu paasee. Donc li nga xamante ne bii nii mooy ambiance beeg yu ni mel, te loolu noonu am na ñoo xam ne ambiance leen fi indi, mais yow dama xalaat ne bis bi doo ci silib, caaya nga ci.
Déedéet, ndax deret a ñu yëngal.
Deret la yëngal.
Waaw, ndax
Pape Thiam, Pape Thiam sa lan la ci, sa lan la?
Papa sunu jëkkër ju baax la. Man kenn laa bokkal baay.
Kenn nga bokkal baay.
Waaw. Kenn doon rakk ju ñu bëgg nag, bëgg nit ba bëgg a dee nag, baax bay bëgg a dee. Loolu moo war a ñu def déplacement ak dérangement ñëw fii toogal ko. Loolu kese la. Te bis moom kontaan nañ bu baax. Suñu xol sedd na guy. Pape Thiam daal mënuñu koo fay moom. Seral na suñu xol, siggil nañu. Macha Allah moom.
Laa ilaaha illallaah, kaay, kaay, kaay. Yow mënu koo dem, mënu koo dem, mënu koo dem, mënu koo dem, kaay, kaay. Wuy ma, wuy ma. Xanaa loolu bees la. Xanaa loolu bees la, dañoo bëgg nga wax ñu boobu lu mu tudd, daaneel boobu. Xanaa loolu bees la.
Ay tooñ waay, gan laa fi, dama ko wax man la.
Wuy ma.
Wax ci yow, wax ci yow.
Tur bi nan la, tur bi nan la?
Bébé Fa la.
Bébé Fa, ba xam nga ne IRA TV doy na. Wuy ma, wuy ma, wuy ma, wuy ma, wuy ma, wuy ma, yow fan nga dëkk?
Fii laa dëkk ci koñ bi. Waaw, fii ci koñ bi fii.
Waa Ñàkk Rab mën nañ lii.
Waaw, dëkk ak Pape Thiam.
IRA TV dañoo bëggoon nga créer leen benn danse bu doy waar.
Incha Allah.
Ay créateur ñoo nekk fi nga xamante ni mooy Ñàkk Rab. Lan nga may waa IRA TV? May waa IRA TV dara, ko may leen dara parce que loolu noonu dafa garaaw. Mayel waa IRA TV lan na xale yi yëgandoo. Xale bu jigéen bi lii la fas yéene may waa IRA TV ak bulam bu baax, macha Allah. Tas yaakaar bi ci biir di samo daaneel bi noonu la ko defee. Waaw, ginnaaw bu loolu passé, ñëw seeti sunu jigéen ñaaw yi nga xamante ni xam naa ne du muslim ci jaay yi. Damaa bëggoon nga ñëw wane sa xeetu sañse, may ki nga xamante ni bii nii mooy borom bés bi. Ku la gis xam ne sa téer naxu la, ki la ñëwal naxu la, macha Allah, li nga def baax na, macha Allah. Sa topp collier day fay.
Sama doom lay sëyal.
Doom lay sëyal.
Waa kenn sama doom la, maa ngi Yaayam bokk ndey ak baay.
Macha Allah. Macha Allah, moo wane loolu, wane na ne cofoo bés bi sa rob wane na ko. Damaa bëggoon nga may borom bés bi lu baax fii nii, lu toog loolu la ñuy tàgg. Loolu lañ bëgg nga defal ñu ko, may ko waa IRA TV.
Ay waay, dama
May ko waa IRA Saa su nekk ah képp. Léegi nag macha Allah, mel ni Mame Diarra Mbaye, soxna si, na nga def? Baa yaa ngi si jàmm?
Jaaw.
Noo tudd ak foo dëkk?
Mame Diarra Mbaye, jóge fii ba Alaaji Paate ñëw si xew bi.
Ah.
Mame Diarra Mbaye, jóge ba Alaaji Paate ñëw ci xew bi.
Jóge ba Alaaji Paate ñëw ci xew bi.
Waaw.
Borom xew bi salaan la?
Sama nijaay ju baax ci ñun. Paate jaay suñu lal nag.
Kon yow da ngaa ñëw jaamu si.
Waaw, jaamu si daa fas yéene ràcc ba fajar.
Macha Allah, en tout cas kon xam naa ne ràcc bi du yomb, yaa ngi waajal sa bopp si nii. Ay ca soxna si, na nga def? Baa yaa ngi si jàmm? Sa noir baax na, sa petit tête baax na.
Waaw, merci.
En tout cas bëgg naa xale buy def fii ki la ñëwal baa xam nga ne naxu la. Macha Allah, tur bi nan la ak foo dëkk, soxna si?
Mais ah.
Tur bi nan la ak foo dëkk?
Maa tudd Mass Ngom, rakk Pape Thiam.
Ah.
Maa tudd Mass Ngom, rakk Pape Thiam.
Mass Ngom, rakk Pape Thiam.
Waaw.
Waaw, yow ku la gis nga def xam ne bis bi cofoo ko. Tey lu nu bëggoon nga wax, nga sànni ñu ay kàddu yu néew rek si sa mag.
Man su may wax si Pape Thiam, Abdou Thiam bu ma fi jógee, ndax ñoo ma yeb di ma nekkee xale. Ñu nekk ñu baax, xamuñu xuloo, xamuñu xeex, nekk jàmm, yar ma. Xam nga 3 at laa ñëw si ñoom, waaye dara ñaawul. Waaw, maa ngi la ñaan nag gudd fan ak wér, lu ñu bëgg Yàlla na ko Yàlla defal, surtout Pape Thiam. Di ñaan seen yaay ji, sama bàjjen, Yàlla na gudd fan ak wér ba yéen fekk si ko fi. Loolu laay ñaan. Xew macha Allah neex na.
Amiin. Waaw, comme ni ñu ko gisee rek, IRA TV nii lay defee ak yéen. Ah, IRA TV moo ñëw ko seen yaatal lang gi ba mu yaatu, comme ni ñu ko baaxee di defee rek, fépp foo xamante ni bii nii soxla na leen fa. Kon xale yi nga xamante ni bii nii ay chorégraphie yu bees tàq leen génne ci at mi. Kon damay bàyyi xale yi ñu doxal. Ah, kon xaaral ma xool xale bu jigéen bi ma. Soxna si, maa bëgg nga jug wan ma ni nga def. Wuy ma, wuy ma, wuy ma, wuy ma, nan ko waxtaane? Kaa ñu waxtaane ko, kaa ñu waxtaane ko. Wuy ma, wuy ma, kaay, wuy ma, kaay, kaay, wuy leen ma, wuy ma, wuy ma. Waaw waaw. Xale bi day défilé de. Waaw, mais waa lii am na, lii am na. Xoolal xale bi ak mauve. Kon mauve génn nañ ci couleur yi nii, mauve clair la xale bi def di wicceexu, macha Allah. Voilà, waaw, lii lan la? Waa lii lan la? Waa lii lan la? En tout cas xamal naa la leen de, décoté nga ca décoté moom ma nga ca place am. Waaw, ayca, décoté nga ca place am. Ndeysaan, kooku mooy sunu yaay Awa Thiam, macha Allah, nekk yaay njaboot, nekk yaay ju baax. Fépp foo xamante ni bii nii ak njabootam ñu ngi fa, mu ngi leen di nemmeeku, di leen conseiller, di leen waxal lu baax, macha Allah. Lii muy ne, lii muy def nii, ndeysaan, oyof gi. Waaw, ni la xol bi mel, xol bi noonu la oyofee. Wane Awa Thiam, rongoñ yaa ngi wadd, macha Allah. Fii sama yaay ji ak sama yaay Koura Thiam, macha Allah. Wuy ma, salaamaaleykum. Pape Thiam sa mag la wala sarax la? Sa mag la wala sarax la?
Sama mag la.
Pape Thiam sa mag la. Tey noo bëggoon nga sànni ay quelques kàddu ci sa mag Pape Thiam.
Pape Thiam, xanaa di ko sant, di ko ñaanal Yàlla may ko gudd fan. Ku baax la, ku bëgg mbokkam, wax dëgg Yàlla, ku fonk fameem, ku baax, ku yaatu. Ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér ci barke Sëñ Fallou.
Ah, te comme xam naa ne li nga wax ci Pape Thiam, gis naa la ndeysaan sànq dama la xool rek sama yaram daw. Da nga xool Abdou Thiam borom IRA TV, dama gis nga xool ko bët bu doy waar, muy bëtu cofeel. Mu bëggoon, xam naa ne am na loo yëg ci moom, li nga yëg ci moom laa bëggoon nag nga wax ñu ko.
Xanaa muy sama mag, ñu bokk moom comme ni ma bokkee ak Pape Thiam, bokk ak ñoom ndey ak baay. Ma bëgg ko ci sama xol, moom it muy ku baax. Yàlla na gudd fan moom it te dund ak ñun ci barke Seydina Mouhamed, ndax ku baax la, ku gore la, ku bëgg mbokkam, ku bëgg ay rakkam. Sama yaa Fat laay amul benn doom bu am benn ja, ñoom ñëpp a baax ndax seen yaay lañ duru.
Ndeysaan, xol bi, ndeysaan, ku la dégg xam na ne xol ngay waxee. Mais sunu yaay Falla jooju noonu da ngaa tudd, Te mënut a ñàkk yow nga wax ci sunu yaay, suñu maam Falaye. Man sama série la, te sama série la boo xamante ne amul ma benn njëriñ, mais bëgg naa tey bon nga sànnil ma ci moom ay quelques kàddu témoin ci tuuti ci ay jëfam.
Waaw, sama yaay bu may wax ci moom dama ciy sawar, ndax mook sama yaay bokk ndey ak baay. Mu topp ci sama yaay te musu koo def lu ñaaw, musu ko koo wax, di rakk ju ko respecté, ku ko fonk, ku ko bëgg. Lu ne defal na ko sama yaay. Moo njëkk a jëndal sama yaay télé ci Ndakaaru, te boobu télé bëreegul. Def ci moom lu rafet, lu baax. Loolu lu baax li mu daan def ci ay magam moo ko tax di dund ba heure bi. Te Yàlla na gën a dund, gën a gudd fan ci barke Seydina Mouhamed, tey yëg wér, dund 100 ans sans ordonnance ci barke Sëñ Fallou. Loolu rek laa am ci lu may wax ci moom. Mère bu baax la, ku bëgg ay magam, ku bëgg ak njabooti magam. Barke Sëriñ Fallou, yal na ko fi Yàlla bàyyi.
Macha Allah, macha Allah, ah xol sedd na. Mais en tout cas sa tailleur ne ko incha Allahu rabbi naa fa ñëw mu décotel ma. Xam naa ne façon décotel yi duñ mën a ñàkk, góor yi di ko bëgg, te xam naa dinaa ñëw mu décotel ma, dégg nga? Ah waaw, ko loolu comme loolu lan waxal rek ki nga xamante ni bii nii mooy suma maam Falaye Ngom. Ñu santaat Yàlla bu baax a baax, ah di xam ne waajur, di leen wax ne waajur wu nekk lii lay ñaan Yàlla te dund dund boo fekkee say njëriñu njaboot, waaye lii rek njëriñ la, macha Allah. Nijaay yi nga xamante ne bii nii danoo am jom, nangoo liggéey, xam bu baax a baax li leen war, di kontaan ci baax a baax ki nga xamante ni mooy patron de presse IRA TV, mooy Abdou Thiam, di koo xamante ni bii nii macha Allah, macha Allah, li ko war la ci la nekk. Bu ko neexoon mu ñëw xëcc affaire grand frère, xëcc mbubam, sol dara reelam, ñëw pour rek jàppale rakam ci bés bi nga xamante ni bii nii macha Allah. Xam nga bis bi koo xool xam ne macha Allah, ñu fi ñëw ñëpp yéen a leen fi ñëwee, waaye du ñu def lu dul doxoon ci ki nga xamante ni bii nii mooy sunu nijaay Pape Thiam. Dañuy dem doxantu ci moom, xam naa ne ñu ngi koy way di ko waxal lu baax. Kon nag sama tons tey bala ñu laa kii, dañuy ñëw ba ci moom waxtaanee ak moom tuuti. Tons, maa lay bëgg di la jaar bu baax. Waaw, mais xamal naa la leen de, soo na nga place am bis ni ki tey def naa zone muy sama couleur, ndax sama nijaay da ngaa def mu jàpp ko lool, te ku ne xam na ne nijaay mooy yaay. Tey bu ñuy wax ci sunu nijaay, sunu xol day sedd. Mu doon nijaay joo xamante ni bii nii nijaay ju am jom, nijaay ju gëm boppam, nangoo liggéey, bëgg ay magam, fonk ay raxam, fonk ay soxnaam. Mooy sunu nijaay Pape Thiam, di rakk ci ki nga xamante ne bii nii mooy Abdou Thiam borom IRA TV, di nijaay joo xamante ne bii nii xëccoowul ak dara ak raxam, di nijaay joo xamante ne bii nii dafa jël bés bi def ko muy bésam. Bu ko neexoon nii lay def, dem def trois morceaux bu baax a baax a baax, ñëw xëcc affaire de grand frère, mais defu ko. Dafa ñëw sumeeku futeeku ànd ak raxam ci bés bii nii, sol équipement am, di ko jàppale si biir ay matériel am, indi teleem.